Mbokki jullit yi fi teew yéen ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax, di sant bu baax, di gërëm te nuyoo, di nuyoo bu gàtt te tënku rek, muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di siyaare borom daara ji di sëñ Cheikh Xéwal, comme ni nga ko doon waxee rek, yàlla na ko suñu borom defal li mu gën a bëgg te ñun ñëpp ñu ànd kook moom nag, ndax liggéey bi day liggéey bu sell bu am solo boo xamante ne nii daal bu nit ñi xamoon dayoo liggéey bi jar naa sol ay dàll weñ di daw ba mu xar, ndax lu toll ni fulku moom fu ñu koy jànge moom leneen la moom, beneen mbir la. Kon ñu ngi siyaare bu baax a baax, di siyaare mboolem ku fi teew rek, suñu gaay yi fi teew yu baaxee, di siyaare bu baax sëñ Ahmed, di suñu xarit, di suñu rakk, di suñu soppe, ñu bëgg ko lool suñu xol, moom xam na ko sax, respecté ko lool nag, ndax day nit ku baax moo tax. Kon li mu waxoon daanaka amul lenn luñ ci doole, li mu wax dafa mat sëkk. Xanaa ñëw ci lu gàtt rek, muy ci ki nga xam ne moom moo tax weer wi wàcc ci ñun, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bu dul woon moom dara du am. Moom la Sëñ Tuubaa naan muhammadun xayru man yamsi ala xadamin, muhammadun xayru man lillahi qad sajada. Boo demee ci benn xasida bu ñu naan laa ilaha illallah muhammadu rasulillah, Sëñ Tuubaa mi ngi ko ci wax lu yéeme yu yéeme, nga xam ne boo jëlee da ko fonk ba xam nga sunu borom dafa fonk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñeent yoon la ñëw ci alxuraan tur wi. Moo tax Sëñ Tuubaa noonu la ko fonke. Moo tax muhammadun yi boo bu ngeen seetloo xasaayid sax li mu ko ci indi du bari, ay Moustapha, ay nabi yooyu la léegi di, waaye bu turu Muhammad yi moom bu ngeen demee ci benn xasida bu naan Tuufatul Mutadarihin ñaar la fa ñëw, ñaar yoon la ko fa indi. Matlabu Sifaay ñaar yoon la ko fa indi, gis nga ko. Boo ñëwee ci waxaan yi sax ñaar yoon la ko fa indi. Nga xam ne xasida yu bari turu Muhammad ay ñaar yoon la ko fa indi. Yaakaar naa ñaari Muhammad sëñ Ahmed su ma juumul boo ko dee arat tey mi ngi lay jox 184, 184 boo ci dugalul sirru bi. Boo ko dugalee sirru bi nag moom leneen lay doon, ndax boo xoolee Muhammad 92 la, waaye boobu tey fi ne miim bi nga xam dañ koo sadda boo ko ci dollee muy 40, 92 plus 40 da la jox 132. 132 nag mooy xalbu. Xalbu mooy xaaf téeméer la, laam di fanweer, baa di ñaar, boo ko boolee xalbu. Xalbu mooy loo xam ne day du taxaw benn place, day yëngatu rek. Kon lu ngeen fi gis muy yëngatu rek secret Muhammad la suñu borom jël dugal ko ci biir. Moo tax julli ci moom dafa am solo lool. Ñu bëggoon ci tuuti ñëw tuuti rek, muy salaatu ala nabi. Nga xam ni Sëñ Tuubaa fu mu ko tuddee lu mu gàtt gàtt gàtt, dama koy wax gars yi mën leen xasida Sëñ Tuubaa yomb naa xàmme. Fu mu tuddee Muhammad wala mu junj ko faaw mu julli ci moom. Kenn lu ma xat-xat dina fa dugal julli. Boo demee ci benn xasida bu ñu naan wakkaana xaqan sax, gis nga lim ko lu mu bu ne lu mu wax rek da koy tudd, lu mu wax da koy tudd. Boo demee fa mu koy jeexale sax, yaa xayyu yaa qayyuum, gis nga danaan salli bi salaam ala lazi jaa bi ahsanil kalaam, ala lazi jaa bi ahsanil kalaam, gis nga salli wa sallim, gis nga da koy julliwaat, wala taqabal zal kalaam, doo ko indi li muy indi, mun na ala qaarihi zil hurufi bi maa yafuqu sanna min mahrufi. Nga xam ne moom fu mu tuddee yonante bi rek lu mu gàtt gàtt day julli ci moom. Jël doomam yëpp tudde ko Muhammadul Moustapha ba ci Muhammadul Murtada, ñëpp ku mu am yonante bi sallallahu alayhi wasallam la ko tudde. Loolu dafa xam daraja yonante bi ak dayoom. Julli ci yonante bi nag du yu am solo, sallallahu ala Muhammad. Boo demee ci benn sëñ Soyibu nee na boo jullee tey àjjuma ba noppi nga toog fi nga toog nga def sallallahu ala Muhammad 80 fois, su borom jéggal la bàkkaaru juróom-ñett fukki at ci kanam ak juróom-ñett fukki at ci ginnaaw. Te loolu boo xoolee jàng alxuraan mënu ko, boo gisee ma ne mënu ko mooy ci ki koy def moo tax. Dafa am dayo boo xam ne boo ko tollee julli ci yonante bi mooy gën a baax ci yow ngay jàng alxuraan, ndax léegi bàkkaar yi dafa bari, musiba yi dafa bari, mbir yi dafa bari. Néew ma bu kenn jàng alxuraan, waaye bu si amat Tijaan Sërif am na benn jamono mu ni fi mu ne jamono ji moom julli ci yonante bi du ëpp looy bari di julli ci yonante bi moom moo gën a kii jàng alxuraan. Bu ko defee bi mu ko waxee gaa yu baax yëpp dañoo mujj dal ci kawam, naan ko alxuraan ni mu màggee yooyu, waaye bi mu définir bi mu ko leeralee lañ doog a xam li muy wax dëgg dëgg dëgg. Boo demee ci benn Muhammadul Jasuli, moom bind na, moom moo bind Dalaayilul Xayraat, nga xam ni mbooleem yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñu ni ko pour mu tagg ko, mu tagg ko ay tur yu yéeme, ay salaatu ala nabi yu yéeme yoo xamante ne nii Sëñ Tuubaa daf ko jël sax def ko ci Masaalikul Jinaan. Waaye boo jàngee benn téere bu ñu naan Nooru Daare ni, Sëñ Tuubaa sax mi ngi naan salli salaatan tajmaul xayraati muxjilatun dalaa'ilal xayraati. Nga xam ne nee na Sëñ Tuubaa moom nee na benn genn julli ci Nooru Daare rek gàcceel na téere bu mag boobu di Dalaa'ilul Xayraat. Benn julli rek salli na nga julli salaatan julli goo xam ne tajmau day dajale al xayraat yi mboolem yiw yi, waaye muxjilatan na gàcceel nag dalaa'ilul xayraat yi bu jësuli. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na boo demee ci benn téere bu naan Duri Samin, Sëñ Tuubaa moo ko bind Duri Samin, kooku day indi salaatu yi, mais benn bu ci ne bu ko indee day wax pay gi, danaan boo defee lii Am ci lii. Ar benn salaatu bu gudd bu ci nekk boo xam ne ñeenti salaatu la, waaye da koo tënk ci benn wax. Nee na boo ko defee sunu borom dina la defal yoolu ku am 100,000 kaamil yuñ nangu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi adadil anfasil maxluqaati, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi adadil ash'aaril mawjudaati, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi adadil urufi lawhi wa dahawaati, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi adadil bidayaati wa nihayaati min al maadumi wal mawjudi ila abadil abadi, wa sallallahu ala xayri xalqihi Muhammadin wa alihi ajmain. Boo demee ke duru samin, Sëñ Tuubaa ne lii ku ko wax benn yoon comme nii ma ko waxee, sunu borom dina la defal nga yoolu 100,000 kaamil. Ku wàcce 100,000 kaamil ñu nangu ko, te mën ngaa wàcce kaamil te duñ ko nangu, waaye Sëñ Tuubaa ne mel nga ne ku wàcce 100,000 kaamil ñu nangu ko. Kon julli ci yonante bi am na julli goo xam ne mi ngi duru samin. Sëñ Tuubaa nee na loolu boo ko waxee fi saasi rek son boobu di génn, sunu borom da koy daal di jël ngelaw loolu defar ci benn njanaaw lu mag boo xamante ni day am 100,000 laaf la, te benn julli ci yonante bi rek la. 100,000 laaf, laaf yi benn bu ci ne am 100,000 dunq, dunq bu ci ne am 100,000 bopp, bopp bu ci ne am 100,000 gémmiñ, gémmiñ gu ci nekk am 100,000 làmmiñ, làmmiñ bu ci nekk di julli ci yonante bi, ñu koy def sa compte ba keroog àdduna tukki. Loolu kenn xamul nu mu toll. Moo tax Sëñ Tuubaa, moo tax boo demee ci alaaman mi ngi ci wax ay mbir yu yéeme. Salaatan, gis nga salaatan yow muy indi salaatan turini una wajhahu, nga xam ne julli gu ci ne rek lam cay amee kenn xamul nu mu toll. Moo tax julli ci yonante bi dafa bari doole. Moo tax Sëñ Tuubaa xaaj at mi ñett, ñaari xaaj ni salaatu sitta bi mat i sitta taati i batta ma tisaay. Juróom benn weer yi da koy tagg, juróom benn weer yi mu di ko julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa moom nee na fonction moom li muy liggéey mooy kasbiya tawhidun wa maduhun li nabi. Nee na liggéeyam mooy wéetal Yàlla ak tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Taggam yooyu mu koy tagg nag ci la dem ba sunu borom defale ko ay mbir yu baree baree bare bari yu yaatu yoo xamante ne nii benn salaatu rek jullit ñëpp mën nañ cee texe. Moo tax yonante bi dafa am doole ca Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa di ko xool ba mu yàgg mu ne ko la anta imaamu rusli qad jaa annahum talaqawka fil isra'i wal kullu qad salla. Nga xam ne bi muy dem ci kaw sax yonante yëpp dañoo mujj topp ci ginnaaw mu jiite leen, ndax xam nañ dayo darajay dayo bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi naan boo demee ci Ahmad Suleymaan mi ngi naan ko wal anbiyaun wa kullun mursalina maan taallamu minhum aadabal ibadaati. Nga xam ne yonent yëpp dañoo mujj topp ci ginnaawam. Nga xam ne suñu borom daf ko solol ñetti mbubb, mu ne ko labista sol nga siyaabal majdi, mbubu tedd nga, wal fadli ak mbubu ngëneel, wal xulaa ak mbubu kawe. Mu ne ko wa fii ka ci yow mi axlaaq minal axlaaqi maa axjasal xulaa. Nga xam ne mboolem jikko yu rafet yëpp sunu borom tënkal na la ko. Moo tax mu ne xadin sarafat haaji ila fatiqi rafqi wa inni lahu abdun wali jaata bil xitqi. Nga xam ne boo demee ba ci biir muxaddimaat mi ngi koy wax ci maqaamaatu xayrul xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun faltaqar an sootu nañ mi. Nga xam ne ku nee na Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg a xam ci dara yonent bi rek da ngay jàng sootu nañ mi. Su ma danaa fata dalla fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa, aw adnaa boo ko adadee mi ngi la jox 66. Kon 66 moo dugg ci biir 66. Kon loolu kenn xamul lu mu doon. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na ma ahmaduna, Ahmad mii, rahmatuna mooy suñu yëpp, amiduna, amid mii, nihmatuna mooy suñu xewal, mahmuduna, mahmud mii, farxatuna mooy suñu mbégte, wal juudu musdiri diyam yi. Mu ni mbégteem yonante bi, maanaam tabeeg yonante bi, mu ne gàcceel na taw boo xam ne day sotteeku rek, xeeb na ko. Ndax boo xoolee taw mën naa taw fii ëllëg, mën naa taw fii bañ a taw Tàmba, waaye yonante bi moom foo ne mu fekk la fa. Ndax noyyi gi ngay noyyi yaa ngi koy noyyi ki daraja yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax yonante bi ne ki gën a nay ci yéen mooy ki nga xam ne bu ñu nee Muhammad du ni sallallahu alayhi wa sallam. Fi ne ñun ñii ñëpp kenn ku ci ne kenn xamul lu sa poosu morom. Ñii fi ne am na nu muy demee sama classe gi am na ci ñoo xam ne 100 ne seen poos, ñee 1000 francs, ñee amuñ dara. Waaye loo ñàkk ñàkk ñàkk, yonante bi nee na loo ñàkk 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 sallallahu ala Muhammad moom am nga ko. Moo tax mu ne ki gën a nay ci nit ñi mooy ñu tudd ma ba pare waxul sallallahu ala Muhammad. Mu ne kooku moo gën a nay ci nit ñi, ndax loo ñàkk ñàkk loolu moo am nga ko. Moo tax yonante bi sallallahu alayhi wasallam mu gën ci mbindeef yi, sunu borom jël li gën weer yi gën ci weer yi wàcce ko ci moom, jël téere yi gën ci téere yi muy alxuraan mu wàcce ko ci moom, jël guddi gi gën ci guddi yi mu wàcce ko ci moom, muy laylatul xadr. Laylatul xadr nag ku ko tudd tudd Seex Ahmadou Fadal. Moo tax boo xoolee ñetti ginaaram yooyu mu jëloon jox ko soxna May, nga xam ni daf ko rafaatale tur wi, loolu moom mooy ñetti laylatul xadri rek. Inna anzalnaahu fi laylatul xadri wa ma adraka ma laylatul xadr, laylatul xadri doog ni xayrun min alfi sahri. Sëñ Fallou alfu sahr la dund, mooy junni weer la fi def. Alfu sahr nag mu nga sootu Yaasin. Sootu Yaasin mooy xolu alxuraan. Alxuraan bari na lool, mais Yaasin mooy xolub alxuraan. Moo tax sëñ Fallou, sëñ Tuubaa jël ko dëxëñ ko ci biir sootu Yaasin, muy xolub murid yi, du xolu jullit ñi, du xolu sax catholique yi.
Nga xam ne boo demee sëñ Fallou tey boo la boo mënul boo laajoon tey ñaata at la fi def ci àdduna, muy 83 ans la fi def, tolloo limub sax suuratu Yaasin. Suuratu Yaasin fi ne aaye 83 aaya la, mu tolloog alfu sahri di junni weer, muy alfu sahri. Xoola fa mu jeexee: awalaysa lazi xalaqa samawati wal ardi bi xaadirin ala an yaxluqa mislahum bala wa huwa al-xallaaqul alim innama amruhu isa arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kun moom fayakun, kooku moom kenn ku ne xam na ni sëñ Fallou moom mooy borom kun fayakun. Moom bu nee na am mu am, bu nee nu am moom du am. Moo tax mu suñu borom ni walaw laa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu la tabat umu seytaanu illa xalilan. Walaw laa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu, bari na bu dul woon Fàllu yërmandee Fàllu kon lépp yàqu. Kon sëñ Fallou moom nag moom lañ tuddee Cheikh Amadou Fadal Mbacke docteur, mu seexal sëñ Seex Xéwal, mu def lu rëy, lu baax, lu rafet, lu daraja yi nga xam ni kenn xamul nu mu toll. Kon ñi ngi ñaanal ñëpp, waaye di jiital ci ñaanal gi nag Cheikh Amadou Fadal Mbacke docteur, suñu borom defal ko mu gudd fan lool te wér. Seex sëñ Seex Xéwal mi suñu borom gën koo sàmm, gën koo aar, gën koo taxaw, ndax yéenam ci nit ñi ak yéenam ci jàngkat yi, yéenam ci lislaam, yéenam ci gaa yu baax yi, yéenam ci lu baax, loolu yàlla na ko suñu borom mottali, te loolu mën na ko, yàlla na ko def ci darajey fulkul masoon, nga xam ne bato la boo xam ne Sëñ Tuubaa dafa jël lépp dugal ko ci biir xasida yi, di ay mbir yoo xamante ne ni kenn xamul, ndax xasida yi boo gisee mu rëy, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ci tagg, te yonent bi dafa rëy. Yàlla ci boppam moom moo ni hadiisul qudsi nee na sama jaam ñi bi ma leen bindee ba noppi, kenn ñoom ñëpp boo leen defoon ñaari xaaj, ñii ci li ma neex rek la ñu xëy, ñii ci li ma naqar rek la ñu xëy, waaye nee na man yàlla man ci lu neex Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam laay xëy. Moo tax julli ci yonante bi boo koy def da nga koy defandoog yàlla. Inna allaha, boo demee suuratul Ahzab mu ni inna allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi, mu ni yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Moo tax sëñ Fàllu ni ah man de li yàlla digle lépp baax na, waaye man daal maa ngi ki julli ci yonante bi. Ne sëñ Fàllu da ko daan firi mu ni yàlla dani bu subaa ngeen xëyal ma ci tool sàngam, waaye nag bu ngeen fa ñëwee di ma fekk, di ngeen ma fekk man ak samay malaayka. Julli boo koy def yow képp yaa koy def, woor boo koy def yow, waaye salaatu ala nabi rek ngay def di ko defandoog yàlla ak malaayika yi, ndax salaatu ala nabi ku la ko gën a barile moo lay ëpp, moo lay gën a jige yonent bi, moo lay gën a bëgg yonent bi. Yonent bi ràmm day taxaw ne ana ñi ëppoon ñu doon julli ci man, ñu ne ñu ngi nii, mu jël leen tàbbal leen àjjana balaa dara xew. Fi ne guddik àjjuma loo ci julli ci yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu borom danaan ko dégg nga diw doomu diw moo def lii ci yow, mu jël ko programme la, validé la ñi nga xam ne ci ñoom la war a lijjanti ëllëg boo ëllëgee, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy njëkk a dekki te moom mooy njëkk a dugg àjjana. Moo tax yonent bi bu duggee àjjana murid yëpp dañu dugg àjjana, ndax Sëñ Tuubaa moo ne ko adxaltu nafsi wa jamiha ahli fii jaybi afdalil waraasil fadli. Sëñ Tuubaa ne man yonent bi jël naa sama jëmm ak taalibe yëpp dugal ko sa poos. Moo tax yonent bi moom bu duggee rek ñëpp lañu dugg. Fi ne ëllëg nit ñi dañoo jàpp ne fi ne Sëñ Tuubaa day taxaw, yonent bi taxaw, gaa yi taxaw, coow li jal jël, déedéet, benn duggee am, bu duggee rek ñëpp ñun ñëpp ñu duggaale, ndax ñun ñëpp Sëñ Tuubaa jël nañu def adxaltu nafsi, bi jël naa sama bopp, dugal naa sama bopp, wa jamiha ahli ak mboolem sama ñoñ. Te Sëñ Tuubaa dafa fonk ahlu, ahlu mooy murid yi. Moo tax fële dañuy dammi wa ahli doog ni wa awlaad yi, nga xam ne boo xoolee doom yi sax taalibe yi, boo xoolee taalibe yi sax la Sëñ Tuubaa gën a fonk, ndax Sëñ Tuubaa mos naa toog, taalibe yi toog, mbàkke mbàkke yi toog, ñëpp toog, mu ni yéen sama mbokk yi, mu ni dañu yéen taalibe yi aw ma ñu dul sama mbokk yi, mu ni sama mbokk yi man rek lañ am, mu ni yéen taalibe yi sama mbokk yi man rek lañ am, daane sama mbokk yi taalibe yi rek laa am. Sëñ Fallou daal jóge ci mbokk yi dem ci taalibe yi, dugg taalibe yi. Bi ñu ko laajee mun xanaa déggu leen li mu wax, mu ne sëñ Tuubaa lu mu am du yàqu, dañu yéen sama mbokk yi, yéen taalibe yi sama mbokk yi man rek lañu am, waaye yéen sama mbokk yi sama taalibe man ñoom rek laa am. Moo tax mu ne ma daw, moo tax ma daw dugg foofu. Moo tax lu dul ak taalibe ak taalibe bu gën. Moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mos naa ñëw fii ki njaareem am fa 15 fan ci néeg boobu. Ba mu ñëwee am jenn jëmm ju doon jàng jaale batu maraaxib, sëñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ni sëñ Tuubaa neel kooku na wax lu mu bëgg ma defal ko ko. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ci mag mi dana ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wax nga wax lan nga bëgg nga defal ko, waaye baal ma wax la li nga koy wax. Daana ko nee ko ak taalibe, nee ko ak taalibe. Mu ne ko waaw boo demee nee waxal ma ko ne ko ak taalibe. Kon loolu boo demee ci sootu Taaha sunu borom dane ko yow bis bu ne dee ma wax rabbi zidni ilman, mu ne yonent bi yow bis bu ne dee ma wax ma dolli la xam-xam. Loolu yonent yàlla moo ko dicté yonent bi ni ko dee ma wax rek yow ma lay dolli xam-xam. Kon Sëñ Tuubaa bu taxawee daal ni nee ko ak taalibe, kon taalibe man lu ko ëpp solo man gis ko kaw suuf. Kon yàlla na sunu borom saxal ci taalibe. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf. Jéggul de.
أحببت رب العالمين المالمين.